Waaw, amatul dara lu mu doon prouver foofu. Donc yow ñu teg la faa, ñu bañ la faa teg, da lay noppal sax, da ngay noppalu ko. Waaw, mais en tout cas ñëpp kontaan nañu si yow ndax gis nañ liggéey bu am solo bu nga xam ne def na ko. Bu fekkee moom nag dañu koy tàccu ndax liggéey dafa metti.
Parce que zone bu sensible la.
C'est ça.
Très stratégique.
Il y a toutes les institutions pratiquement. C'est voilà.
Waaw, bu fekkee moom nag dañu koy tàcc, ñun waa Tëngéej ñun ñoo ngi jooy ndax sunu préfet bi nga xam ne moom lañ doon bàkkoo, sunu préfet bi nga xam ne moom moo liggéey ba ñëpp ne moo ngi liggéey, moom lañ yóbbu Jurbel.
Ah, moom it affecté nañ Diourbel.
Salaamaaleykum, yow nga clôturer sunu daral boobu nga xam ne man ba ma juddoo ba léegi fàng dajj la woon, mu defar ko.
Ndeysaan.
Ñu ne déete waaye mu attaqué yenn espace vert yi nga xam ne buntu fi nga xam ne moom mooy village artisanal bi, ñu defar ko fu nekk, mu defar ko si diir bu gàtt bi mu fi jot a nekk nii rek. Préfecture ba ñu ngi koy toj di defaraat ndax na mu màggete woon. Tey bu ñu la wanee maquette bi ne fii la préfecture bu pare nii lay mel, non da nga naan ñun namuñu palais de la République.
Amuñu dara.
Déedéet.
Te mi ngi ci liggéey bi, maçon yaa nga fa, man ba démb romb naa fa.
Du mooy préfet bi ñuy wane vidéo, mooy préfet bi ñuy wane vidéo muy football.
Yàlla na sottee jàmm.
Du kooku?
Moom la, xale bu ndaw def li non ñëpp tàcc
Moom la, waaw, jeune la. Waaw, jeune la way.
Mais ci école jàmboor la jaar de.
fa la jaar, mais def liggéey bu mucc ayib.
Waaw. Macha Allah.
Te nga jëpp ñun ne ñun ñoo ngi doog am autorité boo xam ne nii sentir nañ ne daraay politique doxu ci.
Dëgg la.
Parce que ñun Tëngéej xam nañ ñun maire yi fa nekk ñëpp dañuy politique, duñ def dara, dañuy politique rek. Mais au moins ñu sentir ne moo ngi liggéey, feexal dëkk ba féex, dindi fa mbalit yi fa ñu doon lal mu teggi leen fa, commencé tabax di dajji di teg. Xalam demoon bay neex gum nga dog, ñu dem jëleel ñu ko fi. Ñun nag dafa mel ni ñun nguur ñun bëggul Tëngéej. Ah, ñun nguur état, ñun gouvernement yi nag wa état nag war nañ xool ñun ban bët lay xoolee Tëngéej.
Ah mais administration tam noonu la de.
Ñun ku fa ñëw nga déjà ñun suñu ministre yi ñu fa daan teg sax amuñu fa njariñ, mais ñu andi ñu koo xam ne nii mi ngi commencé liggéey ñu teg ka fa. Yéen waa Tëngéej boo leen mënee takk morsoy xonk takk leen ngeen wane seen mettit. Taximaan yi takk leen fa ay morsoy xonk, potolamb boo leen romb takk leen fa ay morsoy xonk.
Nañ grève de la faim tamit.
Boo leen mënee xiifal sa xiifal leen, parce que préfet bi wóor na Yàlla bu ñu rëcc nañu nag, mais
Mais faut pas faire l'apologie de manifestation.
takk leen ay morceau yu xonk.
Déedéet.
Waxuma nag ñu takk wàcc si mbedd mi, dama ne takk leen ay morceau yu xonk wane seen naxar. Waaw, parce que daf noo metti.
Daa mel ni préfet bi ngay wax jaar na Yëmbal, waa Yëmbal Noor ñu ngi koy gërëm tam.
Transformateur la ñu ko doon, la ñu ko tudde waa Tamba.
Waaw, am na ku ma envoyé message léegi ne ma Yëmbal Noor tam ñu ngi.
Tamba ñoom transformateur la ñu ko tuddoon parce que fu mu dem transformé ko, mi ngi doon nekk si yoonu transformé Tëngéej ñii ñu dem jëlee ko fa. Kon nag Ousmane Sonko lu mu ko doon félicité, barki Dembo Ndiaye sa marché Colobane la taxaw di félicité liggéey bu rafet bu muy def si Tëngéej.
Da koy féliciter parce que li mu liggéey baax. Mambay.
Pareegul yow nga dem yëkkati ko. Waaye tamit lii kenn xamul lan la waaye.
Mambay. Mambay.
Ah, ñu
8 heures.
Sant Yàlla.
koy jar na di wax ba 10 heures jot, parce que ñun waa Tëngéej suñu xol neexul, kenn xamul lan la.
Waaw, huit heures Macha Allah.
En tout cas yow amal xamal na rek yow waa Tëngéej fier nañu ci yow Abdou Khadir Diop. Jërëjëf. Tribune yéene kaay ñëw ci lii nga xam ne mooy màngaan gi. Ba léegi ñu ngi jéem a solution, mënuñoo fexe ba am solution. Gaañaa ngay dee rek. 14 si ay néew cadavre yu nga xam ne gis nañ ko ci benn ab gaal. Ay néew yu nga xam ne dem nañ ba commencé yàqu, daanaka seeni yax la ñu gis, ay squelette. Document yi nga xam ne xool nañ ko ñu fekk ko ci biir gaal gi, am na si ñoo xam ne ay Mauritaniens lañu, Sénégalais ñaar ñoo xam ne kenn ki Mauritanien kenn ki Sénégalais, 24 ans 33 ans, ay xale lañu. Xale yi rek ñooy mbëkk.
Xam nga ñuy boo xoolee fi ñu leen gisee. Day mel ni nga jël gaal bëgg a dem Gorée, nga réer ci diggante bi teere ji Cap Vert. Te zone boobu yépp gis nga boo xesee ba réer côté boobu.
C'est fini.
C'est très rare nit dajeek yow ba mën la dimbali.
Sauvé. Ça veut dire ñoom ñëpp a fa.
Boo nekkoon ci désert bi xoolal, da ngay xool à des kilomètres doo gis kenn, doo gis dëkk. Looloo xew ci géej gi. Yoon wi ñu bëggoon jaar moom la ñu moy. Mais nag drogue bi ñu ci gis moo ma ci jaaxal. Est-ce des migrants, est-ce des trafiquants? Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam.
Waaw.
Jamono joojee nag bu ñi nga xam ne ñii ñi ngi faatu ci gaal yi, ñii di ñàkk seenum xëy biyee boo nag ngeen waajal de yéen ñii waa AFTU ñi ngeen jot seen wàll ci naar wi de, comme ñàkkum xëy mi ci réew mi moom ay naar yu ñuy séddalal entreprise yu si nekk moom di nga jot sa wàll. Fu mu nekk nii des opérateurs de l'AFTU tirent la sonnette d'alarme vers la suppression de 13 lignes AFTU. Donc ay milliers chômeurs ñoo fa nekk, ñoo nar a toog parce que chauffeur baa koy dagg ticket, contrôleur bi sax boo xefee moom it day tëb. Ñoom ñëpp kon fu mu nekk nii lignes yi bu fekkee dañ leen supprimer rek bee boo ñoo xam ne ñoom ñàkk nañu seenam xëy. Ñàkkum xëy moomee si ëttum tasum xibaar yi Forum du justiciable, Babacar Ba nee na affaire yi du xeex, du xuloo, du dàggasante, du yàqante, débat d'idées la, waxtaan ngir lii nga xam ne moom mooy yoot kër tasum xibaar yi. Te mu ñu tàmbalee gis inconvénients yi ba ay nit gis ñàkk seenum liggéey, ñu waxtaane ko. Le forum du justiciable invite le gouvernement à engager des discussions. Nañu waxtaan, parce que démb waa CAP nee nañu gouvernement bi li leen metti moo di amul kenn ku am taxawaayu boo xam ne nii moo di dinañ toog waxtaan. Taxawaayu négociation amul, taxawaayu defante la ñu am, parce que ñu ngi ne cell te nelawul. Ñoom seen ak cell, ñëpp xam nañ ne du ay nelaw, ndax ñi ngi doxal di def lu ñuy def. Forum du justiciable na nag ña cell googee moo mën a ñàkk, faw ñu toog waxtaane ko, ndax situation bi lii mënul jëm kër.
En tout cas loolu du vocation état.
Ne cell rek.
Ah non non.
Di doxal.
Surtout par rapport ak difficulté yi nga xam ne ay administrés ñoo koy dund, ay rawatina ay entreprises yuy créer de l'emploi. Te ñëpp xam nañ ne nekkul état moom mooy créer emploi. Mais liggéey aussi pour condition environnement économique média yi wala environnement des affaires aussi mën a propice à l'investissement, mën a tax émission kii entreprise yi aussi gën a viable. Mais loolu moom mooy njëriñu état.
Waaw, loolu de moom bu fekkee mooy njëriñu état lépp, fu mu nekk nii gisaguñ ko ci ñenn de. Yenn
Non, tegaguñ jéego googu moom.
Tànk yow doxaguñ ci de. Waaw, laalay Jofal nee na massa seen préfet bi, wax nga dëgg de, ak jag ba wër ndeysaan, ñun kay nañ ñu massaw rek.
Tey daal da ngaa takk sa moosoy xonq.
Waaye yow mas man dama fàtte sax sa yére bu xonq. Tey loolu laa waroon sol tey pour wane man sama naqar. Xam naa ne man sama naqar safu leen, waaye sama naqar moom war nañ ko, man sama naqar, mais naqar waa Tëngéej au moins war na mën a saf gouvernement bi.
Waa Tëngéej nga bokk kon nag.
Le Témoin yéene kaay yi nee na bii de la nation la ko tuddee. Diomaye Sonko fu mu nekk boolu jàmbat lu fees dell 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 lañu indi. Liñ naan ku koy nangu ngay jukki naan ku koy nangu. Bi maire di def si xew yi, jukki benn jàmbat ne ku koy nangu, ñëpp taxaw banque seeni loxo, ay jàmbat ku koy nangu.
Kenn du ko nangu.
Réew mi fu mu nekk ni ñoom seen bool bi ñu enu nii ay jàmbat yu fees dell.
Dong la.
Laaj ma boo jukkee benn lan mooy njëkk a génn?
Lan lay génn?
Immigration clandestine.
Cey, ma ne ko cey.
Te jàmbat la. Boo jukkee rek immigration clandestine, ña ngay dee.
Am na koo xam ne moom borom këram mbaan lañ koy mbaan.
Mbaan kooku moom kii sax moo tane, moom Jurbel lañ ko yóbbu. Nga jukkiwaat beneen paquet, inondation mooy génn. Nga dajwaat beneen paquet, ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi mooy génn. Ñetti doomi pend naar yi rek doy na jàmbat. Te ñoom bi ñu leen di fal daanaka ñetti yi rek moo taxoon ñu fal leen. Xale yi di faatu nañ leen utal am xëy de andi si waat yaakaar si ñoom ñu des si réew mi. Amagu solution, ñu ngay gën di dee. Inondation, mbënd mi ci yenn gox yeex gox goxaan yi, saa bu yebba yebbalee, waxuma la taw de, yebba yebbalee rek ñu bëri seen i nelaw jeex, solution amagul. Waaye ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi nag, chômage bi nag, lii rek moo war a mën a tax kon ñu fal leen. Te ba léegi yii gisaguñ ci solution. Mi ngi ñu dikk ci enquête yéene kaay: 14 Sénégalais et Mauritaniens retrouvés morts. Horreur au large de Rio San Juan. Mi ngi un embarquement de fortune échoue donc au large d'une commune de la République dominicaine avec 14 donc corps sans vie de migrants. Boubacar Seye, Horizon sans frontières, nee na nag faw ñu ubbi sab information judiciaire, woote assise ci wàllum mbëkk mi, ndax nag lu ñu jara waxtaane la fi ñu toll nii. Yéenekaay bi daal dina ci.
Mais journaliste bi li mu wax li garaaw na de.
Ce cas n'est pas inédit.
Waaw.
Généralement, on ne partageait pas les photos prises, mais cette fois-ci, donc ce qui veut dire que du guléet.
Ah oui. Gis
Ay néew yàgg dafa teer.
Te gis nga sax yenn photo yi boo ko gisee, am na yu ma ci gis démb. Mais li ñuy naan corps sans bi sax dañuy rafetal. Ay yax ñoo ci des.
Oui, c'est des
Ay yaxi kese.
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 Ay yax dong.
Les Échos yéenekaay nee na appel à candidature, recrutement des chefs d'organisation exécutive des entités du secteur parapublic. Appel à candidature dans le PIP. Dina appel à candidature de yàlla baax na, yàlla xam doy na. Jeu de chaise la ñu ko tuddee daanaka démb conseil des ministres ba nga ne ñaata la, 100 ñaata?
10.
110 de.
Ay teg teg gi 110.
Oui.
Teg teg.
Très bien. En tout cas
C'est partout, hein, à partir de la primature ba administration territoriale, presque ministère yu bëri.
Fépp la ñu yëngal. Yëngal gësëm. 9 ci 14 gouverneurs yi ñoom daanaka teg teg gi nanu leen. Alassane Sall démb rek ñoo nekk woon ci dëju Cheikh Ahmed Tidiane Niane bi, El Hadji Cheikh Ahmed Tidiane Niane, sama sëriñ bi, moom ak préfet bu Tëngéej, ñoom ñoo fa nekkandoo woon ndeysaan di jaale ji.
Ñoom ñaar ñëpp yëkkati nañu leen. Mi ngi nii Alassane Sall moom ñoo jotoon na nekk préfet bu Tëngéej moom it.
Moom ma nga Saint-Louis, ma nga Ndar.
Moom Ndar lañ ko yóbbu. Nit Dof ñu def ko PCA bu fan la benn fonds bu ñu ko dénk, kilifa PCA bu Grand Dakar.
Grand Théâtre.
Grand Théâtre bu Grand.
Nit Dof rappeur.
Man fan laa wax Grand Dakar.
Fonds culturel.
Sama ñaxtu gi la rek.
Fonds des cultures urbaines Nit Dof.
Moom lañ ko dénk.
Un milliard.
PCA.
PCA 1 milliard lay gérer.
Spécial la kees gi teggi waaw, noonu la ñu nattal kees bi 1 milliard.
Ah, nit dof doful de.
Dañ ko jëlee temps 600 millions ba 1 milliard.
Nit dof daal doful.
Mais PCA la rek, moom géré wul directement.
PCA Mais waaye nag mooy kii orientation.
Ah waaye tamit Ma nga ca.
Ah mais fii, est-ce que xam nga ne fii Sénégal PCA yi dañuy am 3 millions ak lu teg.
Waaw. Si Bien sûr.
Salaire, waaw.
Mi ngi Sud Quotidien daal dikk: insécurité routière, accident de la circulation, agression et vol à l'arraché à Dakar, l'envers des motos Jakarta. Yéen kaay bi daal na si dikk def si ab gëstu bu yaatu ci moto taxi Jakarta yi qui s'impose de plus en plus dans les secteurs du transport public urbain et de la livraison. Yenn saa yi nag moom ñu leen di rax mooy ñi nga xam ne dañuy yor seen i moto, boo rombee ñu daal di lay kocc. Le profond désaccord sur la réforme du Conseil supérieur de la magistrature. L'info yéene kaay foofu la dikk. Jéggi Dieng daal dinay wax moom ci Jéggi Diop. Jéggi Diop nee na nag fu mu nekk nii nguuruk buur di bummi la ñuy dund fu mu nekk nii, pouvoir dictatorial la ñuy gis te lii di raam ni foofu la jëm. En tout cas nee na dañu ko singali, dañu ko teg bët moom Jéggi Diop. Ñu jàll ci L'Observateur daal ni laata ñu dem ci Odia. Dafa dikk ci gaal ga suux, les ossements, la drogue et les identités sénégalaises. Comme ni ko Simon waxee, drogue ba nekkoon ci biir daal en tout cas moo yéem nit ñi. Dañu mbëkki woon am lu mu manti lu mu ci doon li Yàlla rek xam. Ndax dana def déclaration de politique de patrimoine am déet? Déclaration de politique générale bi dana ko def am déet? Ce exercice qui hante le sommeil de Sonko. Daanaka bu fekkoon nag terew kaa nelaw def na ko bu yàgg, waaye dafa mel ni nag déclaration de politique générale ak déclaration de patrimoine bi lii moo teree nelaw Ousmane Sonko. Def na déclaration de politique de patrimoine bi am déet? Xamaguñu. Bu fekkee def na kay, pour le moment dañu ko nëbb. Waaw, mënu ko ñàkk bañ a def ndax def.
Moo nekk conseil des ministres di rafetlu li ministres yi ak président de la République def déclaration, moom mënul ko ñàkk def.
Kon bu fekkee
Seulement que c'est des déclarations yoo xam ne c'est tenu confidentiel.
Dañ koy def nëbb.
Ñoom.
Mais.